Bi muy nekk président la xam ni loo def dañu naan loo maanaam lépp lu am rek ci sa ndodd lañ koy teg.
Waaw, mais le pouvoir rend fou, le pouvoir absolu rend absolument fou. À tout moment foog mu am ku lay indiwaat, di la delloosiwaat, di la waxaat naa la déet sooy du nii, te di la ko wax quoi, wax loo ko quoi. Xam nga, man su ma wéree ni man damay añ te man Jomaay joxuma ko, maa ngi liggéey di ñàkk sama essence, maa ko jëndal sama bopp, maa ngi dox samay soxla, yor sama njaboot, di ñafe sama life. Booy wax dëgg, doo lijjanti ki ngay waxal, da nga ko koy wax mu dégg ko pour dimbali ko. Te Ousmane Sonko chance boobu la amoon ay gaynde yu ko wër pour di ko wax dëgg, mais mu teel a débarrassé ci ñoom parce que jubul, jubul. Te ñàkk jubam boobu, gis nga tey yaa ngi dégg affaire Jean Michel yi ñuy wax ak ay ASER yi ñuy expliqué nii yëpp. Yooyu yëpp moom moo njëkk a taxaw yëkkati loxo Jean Michel ne Jean Michel defoo dara, seetal ko, nekk juge, nekk procureur, nekk enquêteur, nekk lépp, seetal ko.
Gis naa tamit Jean Michel di rassurer ay jegeñaar même depuis sànq ñu ngi koy woo, waaye mu ngi rassurer nit ñi, amul benn procédure bu nga xamante ni visé na ko te loolu du musa am.
Ah mais non, li am moom xam nga ñun ñu enquête nañ ko teg si yoon rek façon. En tout cas au moins justice bii nii nekk na justice boo xam day enquête ba noppi soo koy woote, dafa am yoon quoi, dañ koy teg si yoon. Moom bi mu fi nekkee, moom Ousmane Sonko, ah, nekk premier ministre, teg fi ay ministre am. Dañ lay jàpp ba pare tëj la, soo koy lijjanti luñ la jàppee. Mooy ay kaaw Farba Ngom ak ay kaaw Pape Malick Ndour rek, ay Badara Gadiaga ak jàpp ay chroniqueurs yi di tëj ak yooyu. Mais loolu amatul.
Kaaw ASER bi de damay ragal mu mel ni comme coowal Prodac bi du mus a fay.
Ah mais non, man gëm naa ne nag du demee noonu. Bii dina leer te lépp lu ci am luubal dina set, dina leer. Man gëm naa loolu. Te leen rek laa Sénégalais ne bu fi kenn taxaw nag naan ay dafa di dañ ko bëgg a éliminer, dañ kenn éliminer wul kenn. Kaaw ASER bi dafa war a leer parce que alalu askan wi la. Dëkk yaa ngi ci dëkk bi, xoolal, demal xool ñaata village ñoo nekk ci dëkk bi fii amuñu sax courant, amuñu sax ndox bu ñu naan. Toi tu viens, tu t'enrichis. Moo tax man chaque fois su ma xoolee yooyu rek sama xol day naqari waat ci fonds politique quoi, te ba léegi ñu ngi koy défendre. Ça fait mal.
Karim, sa réaction ci li nga xamante ni moom moo di l'affaire des pro Sonko yi nga xamante ni leen arrêté ginnaaw kàddu ñu yëkkati te rafetlu ñu ko jëmale ko ci le chef de l'État.
Waaw, non, dégg naa ko nag, mais xam nga man Penda noo bokk ci Sénégal yi doon xeex.
Ñooñu xam nga leen? Bi ngay nekk ak.
Non, xaw ma leen nag. Man ñooñu xaw ma lan, après laa leen gis quoi. Ay ceeb xaw ma laaminul xaw ma lan yooyu, man après laa leen gis, mais xaw ma leen woon noonu. Mais man nag dafa am ñaar, gis nga justice dafa am yoo xam ni bu ñu ko moytuwulee dafa war a am justice, dafa war a am, du ñu bàyyi ku nekk mu def lu ko neex, surtout politiciens yi. Dama la wax naa sànq ne lu yàqu Sénégal politiciens yi ñoo ko yàq. Waa Pastef dañu réew, loolu kenn werantewu ko, te lu ñu bëgg wax nit dañ la koy wax. Pour ñoom benn nit moo fi gën, mooy Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko boo xoolee moo fi gën a yées. Mais xam nga la mooy problème bi? Ah, mooy problème mooy buñ leen toppee ñoom, ah da ngay on risque de discréditer ak justice sénégalaise.
Ci naka?
Dañ doon ñaan xaw ma. Ay ki tere ki wor xaw ma lan, yàlla na handicapé xaw ma, yàlla na AVC, yàlla na dee, yàlla na ko ki mu gën a bëgg ñaan baat xaw ma affaire, c'est-à-dire niveau yu baax yooyu noonu, ñooñu il pouvait passer inaperçu. Xaw ma ndax yaa ngi suivre li ma la bëgg expliquer. Il pouvait passer inaperçu. Waxuma nag dañu war a bàyyi ku nekk mu def lu ko neex. Ah, loolu ñu def noonu waruñu ko def de, mais pour man importance bi ñu am tamit mënoon na ñàkk.
Maanaam Gisoo ni woon jarul, maanaam jàpp nga ni daal jarul woon ñu leen di arrêté ba dem di leen cueillir.
Am na si arrestation xam ni. Ku saaga, ku wax loo warul wax, ku saaga, ku def yoo xam ne waroo ko def, dañ la war a jàpp, arrêté la. Offense au chef de l'État, xoola Penda, warul yam rek ci offense au chef de l'État sénégalais la ñu warul offensé.
Dëgg la.
Article 80 bi dañ ko war a dindi ci wala ñu boole ci Sénégal yëpp yam ci, ñëpp yam ci.
Mais ñoom dañu waxoon sax dañuy dindi article Te loolu jël nañ ko en compte.
Merci, mais loolu man dama ko xeex man. Eh, xeexal naa ko Pape Alé Niang mii. Xeexal naa ko Guy Marius Sagna mii. Xeexal naa ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Tëdd naa ko man ci kaso di ko xeex. Kon man tey mënuma si d'accord quoi, ñu jàpp nit parce que nee nañ dañ doon ñaan naan yàlla na kii, yàlla na la, yàlla na loolu, ça n'a pas de sens. Gars yi bu xoolal procureur na bàyyi ñi ñu ñibbi seen i kër quoi. Boo seen sa enquête bi loo koy laaj kan nga doon ñaanal? Non, boo demee sa enquête bi lan ngay maanaam tey suñ ko wooyee, bu ko police wooyee, ah, audition lan lañ leen laaj? Bi nga ñaan koo doon ñaanal, su ne Karim Gueye laa doon ñaanal, ñu wax ko lan? Karim ku mu war mu ne Karim dafa war benn bari si lan lañ si mën? C'est-à-dire dafa am yoo xam dafa, c'est-à-dire policier dañoo am yeneen liggéey sax yu dul yooyu quoi. Man dama jàpp ne bu fekkee dañoo saaga, Te saaga, képp ku ñu saaga laa la wax, offense ku ñu ko def, dañu war a fexe loi yi ñu soppi ko bu baax, nga xam ne ni offense ku ñu ko defati, ah, yoon mën na jug dal sa kaw. Mu bañ a yem rek chef de l'État, ñu dindi article 80 bi. Lijjanti ba pare nag, ñu fexe gérer ñoom ñëpp, ñu xam ne nag bu fi kenn taxaw di attaquer kenn. Waxuñu président de la République kese, muy premier ministre rek, président assemblée nationale ak yenn wax yu bëree bëri, ñu éviter ko, respecter institution yi, respecter peuple sénégalais bi, respecter sénégalais bu ne. Parce que cër bi ñu war a jox président pend dëgg-dëgg, moom la ñu war a jox ki gën a tuuti si réew mi. Man loolu laa gëm. Nañ bàyyi ñii ñibbi seeni kër, waaye procureur bu mu yàq liggéeyu Jomaay bi nii. Justice bi du ay arrêté ay làmmiñu taaru, ay booy yu waye di yi nga xamante ni booy yi nii, na ma yàlla baal quoi, amul ñaan lañ am. Mais nit boo, mais xanaa boo rendee sax, ki nga rend dañ ko ba am na droit de wéqu, am na droit de wéqu di. Ñii dañoo dee ba noppi, yow ñii nga jàpp seen patron, dagg bopp bi sànni fële, jàpp seen kii, parti baa nga tas, ñëpp ma ba dem, seen i xol jeex, ñuy ñaxtu di jooy. Mais xanaa boo rendee sax, li nga rend dina wéqu.
Mais ñoom tamit dañoo war di déglu leen seen leader di wax, parce que keroog Ousmane Sonko sax nee na leen dañuy dàq ni sax kenn du ko xam, ngeen topp te ji wax ba nit ñi xam kooku.
Non, c'est que Ousmane Sonko, loolu li mu la wax dëgg la, gàcce bu gàtt gën bu gudd. Da ngeen di gën a yokk gàcce rek. Bu fekkee kuñ dàq ku, surtout ku dem sax, ñëpp topp si di wax nii sax, après dañuy gis ni nit ñi dañuy commencé di gis ni ah loolu leen wax. Mais man damay wax.
Tout le temps sax da leen di sermoner, mais maa ngi l'impression ñoom duñu bàyyi xel ci li leen di wax, parce que tout le temps moom da leen di woo ci ñuy nekk ci dans l'essentiel.
Waaw, non, mais mënuñu nekk dans l'essentiel parce que moom nekkul dans l'essentiel. Xam nga yow mënoo ñëw tasaaroo ba noppi ne da ngay rassembler li nekk sa wet. Moom nekkul dans l'essentiel, moom ci ñàkk fayda la nekk, te fu ne la ci lu ne, fu ne mu ngi ci.
Mais Karim, toi aussi.
Penda, nekkul si lu ñàkk fayda. Penda, yow réew, Penda, attends, Penda, dañuy waxtaan rek, du manque de respect, du dara. Déglu rek.
Mais nekkul ci lu ñàkk fayda.
Dafa billaahi li mu nekk dafa ñàkk fayda.
Jaayam carte.
Penda, billaahi njaayam carte dafa ñàkk fayda.
Farata gi ci nekk.
Penda, dégg may si ko la farata nekkul ci njaayam carte googu. Dafa yow maanaam koo xam ni nga yow da ngaa dindi état, da nga dindi benn gouvernement boo xamante ni yow ñu fi toog 12 ans, sénégalais yi taxaw, ñëpp ànd ak yow, sot le la, xeex le la, ñii dee ci, ñii tëdd ci ay kaso, ñii daj ci lu nekk ci say toj-toj ak say conneries. Chaque jour ngay gën a def ay toj-toj, looy gën a dem di gën a def toj-toj. C'est que loolu laa lay wax di ba bëri ci dem Ousmane Sonko bu taxawee jàkkaarloog waa Touba ne leen Touba xaalis bi fi dugg, xaalis kii dugg na fi, loolu du lu ñàkk fayda.
Pourtant joxe na Touba ca kanam 1 million de.
Waaw, dina fekk foofu ñoo xamante murid yee ko gën a dee, day am ñuy joxe 100 millions foofu, moom mënu faa yëngal Touba. Ñi ko dàq a joxe fa ne moom dafa nay. Touba ay murid yee ko dàq joxe foofu, yooyu yëngalu leen ay 1 million. Murid yee ngay ñëw fekk yow gisoo keroog bi Sëñ Mountakha ñëwee fii, bi ñëwee fii Masaalikul Jinaan, waa ji ñëw kii nu mu tudd sax, Mbàkke xaw ma lan, daal di tàllal ñaari génne valise yi ne bu nekk 250 millions la, muy 1 milliard, quatre valises. Mbàkke yu fay si xamal ko sëriñ bi wax Sëñ Mountakha defaat ko ci jumaa ji. C'est-à-dire du Touba moom xaalis soxlul leen yooyu moom, dama lay wax ay 1 million yooyu moom régler le problème bi quoi. Lii régler problème mooy nga respecté ormay Sëriñ Touba bi, respecté màggalu Touba, fexe ba sénégalais bu nekk dem di màggali, nekk ci nekkin bu mucc ayib, respecté mag ñi, respecté kilifa yi, respecté nit ñi, wax ak nit ñi ci orma. Loolu laa doon wax keroog, maa la koy envoyé, yaa ngi tàkk sama kaw ci imam Khalifa Ndiaye moom ne moom imam la, yor titre imam ba noppi di saaga. Ma ne lii tegu ko fenn, parce que mënuñu attaqué ñun imam Dramé ba noppi clash ko ba pare ci li muy comporté en tant que imam, ñàkk respecté diine bi ba noppi ñu ànd ak imam Khalifa Ndiaye mi nga xamante ni imam Khalifa Ndiaye da nga koy xool mi wax nga xam ne dëgguwul, na ma yàlla baal, da nga koy xool mi wax nga xam ni gëmul dara te titre imam bi. Mais yow penn ñun Sénégal ñun kese nekkuñ fi, dañu am ay nawle.